Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi di seetaan seen bi di SLBN TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax a baax. Di wax ñëwati nañ seen heure de prière yi, waxtu julli yi di 27 Ramadan 1443, di 29 avril ou 5 mai 2022. Waaw, ñu ngi salaatu fajar gi 5 heures 32 minutes, suba si ñu ngi koy julli 5 heures 47 minutes, tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15, takkusaan ñu ngi koy julli 17 heures pile, timis ñu ngi koy julli 19 heures 34, géewe ñu ngi koy julli 20 heures 34. Yal na Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla mu néew ak mu bëri, yal na Yàlla ne ñu nangul ñu suñu koor gi ñu génne nii. Di ñaan Yàlla lépp jaamu Yàlla buñ ci def wala lépp lu baax lu ci def, Yàlla ñu ko suñu borom nangul bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa jéggal ñu suñuy bàkkaar yi ñëpp, waaw, te musal ñu ci safara ak may ñu àjjana. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu ko fekk ay ati ati at, incha Allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.